Ak bés bii am na ñu fi teew ñoo xam ne bañ ko dalee boo juddoo bi te tey teew nañu, te dara wàññeeku ci nag la ko daan def ba bis Yàlla tey tey gën a mag, tey gën a ndax boo xoolee tey ku mel sëñ bi nii, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu ñëwatoo nit kenn du ko laaj, parce que war a xam ne wàcce, waaye amul benn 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 at boo xam ne gisuñu ko te moo fi njëkk nag. Kon yàlla na ci doole yàgg, doole wér, ñu koy ñaanal parce que ku am ko léegi mag la de. Kon taal bi yëpp war nañ ko bàyyi xel. Gis ne ñaan na Cheikh Moussa tey ba seen doole jeex, wax dëgg Yàlla, ku leen fekk war nañ leen teral te amul benn mbootoo. Dama koy wax bu bëree bëri, keroog ba mu ñëwee jokku, keroog gis naa Cheikh Moussa mbégte ci moom moo xam ne xakk saa xam naa ne mbokk rek ko waral, ndax foogu ko woon da ko def, ndax ko mbokk tax la ko gàllankoor, wala lam nekkoon waroon na ko mën a gàllankoor, te it jooy na gàllankoor te mën na gàllankoor, waaye dafa dagg jéem te yàqu ci ay mbokkam dara bi, yàqu jéem ci ku ngeen ko joxoon dara bi, te defaroo na ba ci defaroo. Lii mooy xel. Kon alhamdulilah, ñu ngi koy sant bu baax.
Njëkk muy wàcc liggéey, siyaare bu ne, tabaski bu ne, korite bu ne, moom ndaw ñi ñooy ànd. Te ku ne xamoon ne diir boo muy dund, wéram mayetu ko woon, atam mayut ko ko woon, waaye bëgg gum bëggoon Cheikh Moussa, saa su ne di ko fësal, moo taxoon muy def loolu. Te amul jenn àddiyee joo xam ne indi na ko fi te du lu borom daaru gërëm. Kon yéen ñu topp si yoonam, bàyyi na leen liggéey boo xam ne seen faju àdduna mu ngi si, seen faju.
Su ma laajtee gisuma soo tudd Baye Dame wala loolu. Kon nag ñun xam naa ne màggal gu diisee ci ñun ren, ci ñun comme bu ren bi amaguñ ko woon ci passé. Diisaay bi nag du sax ñàkk gisati Serigne Omar rek, waaye bët yi ñu bëgg a xoolee Serigne Omar, bëgg ñu koo teg place am, loolu moo yokk diisaay bi, ndax matewuñ ko, feesuñ ko, mënuñ ko. Na leen wóor na lam àtt noonu, gisuma ko ko àtt. Lim doon muñ, gisuma ko koy muñ. Lim mënoon a maslaxa ba lépp jàll set, gisuma ko ko muñ. Kon fu ngeen yaakaar ne mën na leen a mën na koo wuutu ca loola rek, waaw, bu ngeen demee ba ci kanam xam ne mënu ko. Da ngeen koy doyloo ci genn wet rek, la ci des ngeen xam ne moom ak matam àggu fa, ngeen muñ ko. Waaye nag démb Alxaaji Gueye waxoon naa ko bi mu ñëwee di nuyu ak Ablaye mii, ma ne ko lii mooy jom, lii mooy fulla. Sëriñ Omar Cissé ba muy simil mbaxane doomu Cheikh Moussa yi ay at bu doon moom rek du doon ko defal ñëpp. Alaaji Keba may xalifa ba ci kër suuf moo leen mag fuuf. Lu mu mee sonn sonn dara ànd ak mbooloo mi, lu naaj bi tàng tàng, kenn ku ne mu dem ci yow raamal la, jëkkati alalam jox la.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di leen jaale kilifa bi nga xam ne jóge na fi, waaye ci turu seen jëwriñ ko ñaale mbokk yi, mbooloo mi yëpp nag. Di wax ne daanaka li ñu waroon a wax lépp, Alaaji Adama wax na ko. La ca des, góor gi def na confirmation bi, léegi jëfee rek moo ca des. Aljamaatu rahma buñ koy wax, mbooloo yërmande la. Kii day ñàkk lii, ka ko am dimbale ko ca. Ni ñu rawante ci xel nañ ci dimbalante, ni ñu rawante ci yar nañ ci dimbalante, ni ñu rawante ci xam-xam nañ ci dimbalante, ni ñu rawante ci wërsëg nañ ci dimbalante. Loolu rek mooy mbir mi. Nit ñi nag duñ mos a yem, fokk ñu rawante. Yàlla moom loolu la soob, loolu ko soob mu def ko. Kon dafa mel ni sëñ bi dafa dénkaane ne nañ dimbalante ci rawante boobu. Kenn ku ne la nga rawee sa morom na nga ko ca dimbale. Mooy li sëñ Ousmane wax léegi. La ca des nag muy Sidna Omar mi nga xam ne moo wàcc liggéey, moom ak matam ku ne xam na ko. Li ci Alaaji Adama moom wax moo ci nekk, kenn mënul wutu palaasam, xanaa jéem rek. Su ko defee kay jéem a wuutu palaasam, lam ca man na ngeen ko sante Yàlla, lam ca tële ngeen muñ ko te Yàlla tax, te xam ne Yàlla la soob, waaye ñëpp yemuñ.
Seydina Omar fu ko waay fekk da nga xam ne kooku Cheikh Moussa moo toog, moom la bëggoon ci xolam, moom la daan dund saa su ne. Te it boo toogee moom it da nga xam ne loolu rek lay dund, dund leen. Mu nekkoon boroom xam-xam bu xam ne dafa yaru.
Te wolof nee na lu yàgg dëgg la. Ku mel ne sëñ bu nii waxtu wu nekk moo fi njëkk, te gis nañu fu mu toll tey ci ay xat. Kon lu ko yëkkati kon yoo xam ne kon loolu ñor na ko ak ñeneen ak ñeneen.